Tata, maa ngi lay ziar. Maa ngi lay ziar bu baax. Tey nga gis action bi nga xamante ni le maire de Tivaouane def na ko. Ban jàngat nga ci amal? Noo ko gisee?
Waaye nii ma ko, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Tivaouane, di ziar ñëpp, macha Allah. Ah, di leen xamal rek na leen fii nañ fi daje tey ci maire bi, ci taxawaayu maire, invité préfet ak commissaire ak ñi nga xam ne ñooy waa Croix-Rouge, ñëpp la ñu invité, tabarkalla macha Allah, ak waa sapeur-pompier sax ñu ngi fi, ñëpp fi daal, autorité yi, pour ñu am don boo xam dañ koy joxe di ko dimbalee askan bi ci lii nga xam ne ni dafa xew, muy mbas mi du dal ci suñu kaw, nga xam ne yal na ko fi Yàlla jële ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla teggil ñu ko, ndax Yàlla mooy tege nattu, mooy teggi, yal na ko Yàlla teggil. Loolu daal la ñuy ñaan.
Waaw, nga jox ñu présentation bi rek.
Waa, présentation mooy man la Soxna Adama Diagne, nekk fi ci Tivaouane, responsable des femmes APR, di nit koo xam ne nii conseiller municipal. Waaw, di ànd ak président Macky Sall, di ànd ak monsieur le maire.
Xaritu Macky Sall yaa ngi nii.
Waaw, loolu am na. Loolu yàgg na depuis 2008.
Waaw, dëgg la.
Tey démb la. Yal na ko Yàlla saxal.
Merci beaucoup.
Waaw, may ànd ak moom rek.
Merci
mandaam jeex ba comme ne yow rek ñu ne ko yow la.
Amiin.
Amul benn problème.
Dëgg la.
Mais lii taxawaayam Rafetlu.
Lu rafet la.
Parce que président dafa taxaw taxawaayu fulla ak fayda. Fulla ak fayda, parce que lii ñëpp yaakaaru woon ne lii taxawaay dina ko taxaw. Tabarkàlla macha Allah. Di ci it gërëm, sant suñu xalifa général di Tidiane, sëñ Babacar Sy Mansour.
Sëñ Babacar. Parfaitement.
Yal na Yàlla guddal fanam.
Parfaitement.
Yal na Yàlla yokk ay fanam, yal na wéral cër yi. Yal na ko Yàlla may taxawaay bu gën a yokk raw taxawaay bi mu taxaw, parce que taxawaay bi mu taxaw Taxawaayu kilifa la.
Rafet na.
Rafet na lool.
Rafet na lool, lool.
Sénégal gépp ñu ngi koy rafetlu.
Merci beaucoup.
Tabarkàlla macha Allah. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm.
Merci.
Di ñaanal ñëpp salaam, parce que ñëpp mën nañoo roy ci Tivaouane, parce que Tivaouane nag, exemple bi ñu joxe dafa rëy de.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Dafa rëy. Ok, merci.
Ayca, bismillah, présentation bi d'abord, mon adjudant.
Adjudant Baldé, brigade de jeunes bu Tivaouane. Waaw, ñu ngi remercier monsieur le maire si acte ba mu def. Et loolu aussi, lii ça va nous permettre aussi ñu gën a continuer liggéey bi, gën a continuer combat bi quoi. Ñu koy remercier bu baax a baax. Di remercier tous les autorités qui sont à notre égard quoi. Merci beaucoup.
Merci beaucoup.